Waajal mu feeñ rek li Cheikh Mouhamadoul Bachir wax ne xuliqa rabbaniyan, ba mu feeñee rek la nekk ku bëgg Yàlla, koo xam ni dafa seey ci bëgg Yàlla ak jegeñ-jegeñ lu ko ak jaamu ko. Ba tax na ak jaamu Yàlla ku ko teel a miin la, ak ragal Yàlla sax misaal la ci woon. Dañ ci daa joxe misaal ci ragal Yàlla ak sàmm ak maandu, ne kon ku bari ay teggin, dëgg itam rek moom moo doon ay waxam, daw ko ñeeblu itam, waaye ku bari woon yërmande la itam. Lum daa def it da ci day wax bismillah njëkk lo, moo xam lu mu mën a doon rek faaw mu wax bismillah. Tayaamun itam da ko fonkoon, mooy li muy def lépp mu di ko defee ndeyjoor. Maanaam bokk na ci jaamoom Yàlla mooy waxtu yépp ci njëlbeenu waxtu la ko julli, mësta julli waxtu ci digg waxtu wala ci mujj waxtu, mësta julli itam te jàppul. Cheikh Mouhamadou Bachir wax na ne daa wax ne man du ma jëfandikoo ay seel, du seeli diine, du seeli aada,